Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu borom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: ma ziltu uminu bi anna al insana la yamuutu dafatan waxida, wa innama yamuutu bi tariqati al ajzaa, kullama raxala sadiqun maata juz'un, wa kullama gaadara xabibun maata juz'un, wa kullama qutila xulmun min axlaamina maata juz'un, fa yati al mawtu al akbar li yajida kulla al ajzaa mayitatan fa yaxuduha wa yarxal. Nee na musuma dañ di gëm ne, ba tey maa ngi gëm ne nit du deewandoo une bonne fois. Ndekete daal day dee par ay parti, waaw, day dee ndànk-ndànk ba keroog deegu mag ga di ñëw. Loolu la wax. Nee na su ab xaritam demee faatoo, benn xaaj ci moom faatu na. Bu ab soppeem faatoo, benn xaaj ci moom faatu na. Soo amee benn ambition bu mu amoon, benn rêve bu mu doon gént di ko xalaata def, waaye loola yàqu ba mu wër ko ne dootu ko mën a am, ab xaaj yàqu ci jëmmam. Maanaam daal day wax ne saa yu ñàkkee lu sus ci moom rek, moo xam nit la nag wala muy leneen, day daal di am xaaj bu dee ci moom. Nee na nag su deegu mag gi ñëwee nag, fekk ko mu nekk ay morso nii yoo xam ne benn mocc bu nekk dee na, mu jëlandoo ko nag dem ak moom. Lim bëgg a wax mooy bari na loo xam ne bu ko nit ñàkkee am lu wàññi ko ci moom. Ñu bari dañ koy wax, dangay dégg koo xam ne danaan diw de bam ñàkkee diw ba tey nekkatul nit. Maanaam zalik mooy am na lu bari lu dee ci moom. Ni mu amee woon activité, lu bari wàññiku na. Ni mu baree woon mbégte, lu bari wàññiku na ndax am na ku mu ñàkk. Ni mu bare woon ay yëngatu, bari dugg ak génn, lu bari wàññiku na. Waaye itam sax ni mu doon amee yaakaar ci àdduna ci kanam, di am ay ambition yu bari ci kanamam, di yaakaar avenir am, da ci am loolu day dee, ndax danaa ndegam diw mi moo eggalewut, kon xam naa man mii daanaka duma àggale. Donte nag jarul loolu, ndax Yàlla moom li ko soob rek loolu lay def, waaye nag nit nit la, faaw lu mel noonu di koy faral di dal léeg-léeg. Mu ne nag noonu la nit di def ba daanaka dara du desati ci moom. Su ko defee nag bu deegu mag gi ñëwee, day fekk ay morso yu faatu ba noppi lay dajale rek, jël ko daal di dem ak moom. Kon loolu lan lañ ci mën a jàngi comme leçon mooy di ko bàyyi xel bu baax, di góorgóorlu ginnaaw ñoo ngi dee ndànk-ndànk te yëguñu ko, ndax ñoo ngi ñàkk ay soppe, ñoo ngi ñàkk ay waajur, ñoo ngi ñàkk ay, bu dee góor ñi ay soxna, bu dee jigéen ñi ay boroom kër. Kon loolu moo ñu xamal ne ñun suñ jëmm la ñu dem. Bu ko defee ñu waajal ko, luñ jàpp ne dana ko tax a yéwén ñu def ko, te muy mën a rafet tey ak ëllëg. Ñu sant ñépp di gërëm di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.